Waaw, maslaha ak mudaarante. Fan yi maa ngi ciy def ay waxtaan naan maslaha ak mudaarante. Waaye nag man ci maslaa bi ak mudaarante bi fan laa koy jëmee, mooy ñi nga xam ne dañoo tënk seeni xel ak seeni xalaat, naan seeni yuur. Waa ñooñu moom dinaa def ak maslaha ci ñoom ak mudaarante. Waaye ña nga xamante ni ñoo nekk ci tappale ya, tënk leen, ñooña moom duma maslaa ak ñoom, duma mudaarante ñoom, ndax ñoom lañu ne xam nañ ne ay tappale la te dañoo bëgg mu wéy. Kooku nag moom jërul ngay def ak maslaa ak mudaarante. Waaye ki xamul nag, nga xam ne dañ koo tënk, na nga maslaa ak moom ak mudaarante, waaye rek day am fu muy yem. Waaw, maslaa bi ak mudaarante bi dafa am fu muy yem rek nag. Léegi daf ma dëkk fii benn murit. Waaw, léegi murit bi nag moom ak soxnaam moo nekk, ñoo nekk. Waaw, dafa wut kër, dëkk fa. Man nag ci biir tool bi laa loose, waaye moom bu xëyee day dugg ci oto yi ñëw ci tool bi, bu wàccee dem ñibbi ci ville bi. Man nag ci fi laa, ci kii bi laa ne, dama nekk ci tool bi, dëkk fi ci logement yi. Waaye daa nekk murit boo xam ni murit bu muus sax, murit bu muus muus lool. Waaw, léegi nag murit bi xam naa daa dégg samay mbir. Léegi nag mu doon ko yeewu. Waaw, su ma rombee sëñ bi na nga def, ma ni ko maa ngi fi rek, alhamdulilah. Ñu waxtaan nii. Xam nga nag man fii ma nekk nii bariwuma fii ñoo xam ne dañoo dama jubóo ñoom daal. Ñu bari ñu nekk fii jubóo ñu ak man. Waaw, moo tax daanaka samay wax du bare ñoom. Léegi nag moom dama koy gis, moom daal day bëgg daal di nuyoo man, di jàmma, bëgg a yaatal. Te man su fekkee murit la moom, ab murit du ma nangoo yaatal ak moom daal lu bari. Waaw, du ma nangoo yaatal ak moom bari, salaamaaleykum, maa ngi nuyoo. Waaye daal moom fexe rek di ma wut si rek. Ah, ba benn bis mu ni ma yow Tuubaa nga dëkk. Man ko ah, sama maam de amoon na fa kër te nekkoon naa fa. Mu ni ma damaa dégg daal ay nit naan kii day saaga sëñ bi ak yooyu. Man ko ah, sa waay yooyu moom daanaka nekkuma ci. Mun ma non, man kay yow xam naa yow doo saaga, yow nit ñi Sénégal buñ la bañee dañ naan la da ngay saaga sëñ bi. Ah, sama xel dellu si. Te loolu moom am na Sénégal moom, buñ la bañee dañ naan la da ngay saaga sëñ bi. Ma wàcc, ma daal di cëpp. Léegi bi ma cëppee foofu, mu ne ma man yàgg naa laa dégg say mbir. Waaw, nga di ma romb nii, mais man xam nga rek du ma gaaw a gis nit di ko accuser daal. Daal di ma man mii nii nga may gisee murit laa de, waaye du ma murit yu dof yooyu de. Waaw, du ma murit yooyu yu dof yooyu di gëm ay yooyu moom nekkatuma ci de. Waaw, man Yàlla laa topp ak yeneen bi, wax ma yooyu daal. Ah, ma xaw a gëm, ma ne ah, kii kat murit nandte la. Xam nga am na murit yoo xam ni ma daal di nangoo dugganteeg moom nag. Waaw, collaboré ak moom, mu ni ma ñëwal kër ga, ma ñëw kër ga, mu woo jabar ji, jabar ji ñëw baax lool, di ma ñu jox ma, man may waxtaan ak moom daal. Après mu naan ma man yooyu nekkuma ci de, affaire yi murid yu ndof yooyu noonu nekkuma ci. Yow nit, yow li ngay wax dëgg la, man xam naa la. Bon, Sénégal dañoo mën a tuumaal nit daal, mel ni gëmul yoon woowu bu baax. Waaye ma ne ah, waaye sama xel dem si benn affaire daal, dem ci benn affaire daal. Ma ni daal ah, Bob Marley daana wax ni ah, gars yi ñi nga foog ni ñoo la jige mooy fekk ñi mooy ñi gën a garaaw, ña la sori nga defe daal di commencé daal. Nanguwuma yaatal nag, nangootu taxut ma ñime ko daal. Waaye ma gis mu commencé buy waat, di waat ci Yàlla, Daa maam daal commencé daal mel ni ab sunnit daal. Ma jug ma dégg nag ma dem ba ñime ko, ñime ko lool sax, ñime ko lool sax. Voilà, di dugganteeg moom di ko wax ci affaire yu sunna ak yooyu, xam nga rek. Waaye ndekete moom dafa nekk koo xam ni am pexe la am na ku bari pexe la. Waaw, moom ndekete ci loolu muy def mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Fekk booba day mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Man nag Yàlla daa dogal ba mbir yi dama cee dëgër lool. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla gën a dëgëral ci mbir yi. Waaw, ci côté boobu dama cee dëgër lool sax. Waaw, voilà, dama cee dëgër lool. Léegi nag Yàlla dogal màggal gi ñëw. Léegi bi màggal gi ñëwee mu daal di foofu rek laa xamee ni kii murit buy làqatu la, waaye ci man la koy kiyee. Après nag mu ni ma waaw, màggal gi samay xarit dañuy ñëw, voilà. Waaye man nag comme li sëñ bi waxe woon, waaw, man du may dem ay isgaan. Xam nga am na murit yi def nañ fële ca saalu Assane ba luyee nañ fa, fu ne dañ fay luyee def fa ab saal di fa rey ay. Mu ni man du dem foofu. Mu ni moom li sëñ bi waxoon rek, daaw sama kër laa koy defee, voilà, waaye du ma dem di ko kii. Loolu moom dañ ko fee sos rek, lu ñu fent la, waaye man ci ndigal waaw. Ah, daal di rey ay ginaaram, ay pomam yépp. Waaw, daal ni ma léegi damaa bëgg nga woo ma, ni ma damaa bëgg nga ñëw, fekk bi sa àjjuma la, ni ma damaa bëgg nga ñëw añ si kat, añ si rek. Man ko ah, ii sa waay, xaaral rek, wax dëgg Yàlla day sama dëgg laay wax, màggal moom doo koo gëmut. Mun ma noo xam naa ni gëmoo ko, waaye yow màggaloo da nga ñëw lekk ci lekk yi. Man ko loolooy musiba ma nag, loolu mooy musiba ma. Ah, ma ne ko loolooy musiba ma, lekk gi kay musiba la. Mun ma gaa yaa ngi ñëw àndal ak ñoom. Man wuu, du ma ñëw de. Waaw, moom kay moom lu ñu mën a kii ak yooyu, waaye ma jóge ci ferme bi ñëw ba ca sa kër lekk fa ay ginaar, naan boisson, lekk pomme, yooyu yëpp man damaa màggal. Loolu kay màggal la. Mu ni may ay njaay njaay fi nga gisee du foofu, waaye dara ak dëgër bu dëgër la. Waaye fexe na ba xam na ni du ma ñëw, mu wax jabar ji ni ko kon tibbal ko bàyyil ko fi, tibbal ko bàyyil ko fi ba suba mu ñëw. Bu subaa bu màggal gi jàllee mu ñëw. Ah, léegi ñëwuma. Waaw, mujj ma dem, mu invité gaaya, gaaya lekk pom yi ak yooyu bernde yi, xam nga. Après mun ma ginnaaw ñëwoo, waa kañ ngay ñëw jël si sa añ ba? Man ko nag maa tibbal, wax dëgg Yàlla waru woon koo def de. Non, non, waru woon koo def, wax dëgg Yàlla, parce que man mënuma weddi màggal ba pare di dem di xewalu ca bernde ya. Mun ma du bisu màggal bi, màggal gi paase na kay, lii dama la koo jox ngir jëmmi Yàlla nga ñëw lekk rek, dama la koo yéene. Ma ne ko waaye gi rey gi ngeen rey ginaar yeeg yu yëpp, ba ma ñëwee ba lekk ci ginaar yi daanaka loolu ak kii la rek. Léegi mu ni ma njaay, yow dama laa jàpp rek te Yàlla tax, ngir jëmmi Yàlla, waaye yow fi ngay gisee baaxul. Après ma ne ko wuu sa waay, bu dee bàyyil ba beneen bis rek boo xamante ni si dara xewul, ma ñëw fa rek nga teral rek, loolu wàññiwul dara. Léegi mu ni ma njaay, xanaa xamoo ni mbooleem ñi ñëw sama kër lekk ca ginaar ya, maanaam murit ya fa ñëw yépp ak tijaan yi fa ñëw lekk ca ginaar ya, daat ni ma waat naa ci Yàlla yow nga ñëw nga lekkoon ci la moo ma gënal. Man ko ah, mu ni ma man leen bisu màggal ak Tuubaa million yi murit ma jox leen ñu lekk ba suur, ma jox benn ahlu sunna. Waaw, maam comme nag ahlu sunna laa koy wax ndax ñun moom la, waaye benn wahabiya la wax. Waaw, maam moom ci wahabiya la ko adressé, daal ni Ma leel junni million yi murit, ma jox benn wahabiya mu lekk bisu màggal, moo ma ko gënal. Man ko ah waaw, leer na de, li nga wax de dëgg la. Waaw, mu ni ma man ma wóor ni ma ni wahabiya bii moom dafa bañ gàmm, dafa bañ màggal, gëmul Sëñ Tuubaa. Ma fexe sama kiimtalaay kàttan lu ma mën a def ba mu lekk ci bisu màggal gi, nga xam nga bañ lim gañ Sëñ Tuubaa, ma fexe ba mu lekk daal, ba tarxisoo ba mu lekk, loolu jubluwaay bi, ma fexe ba mu lekk moo ma gënal ma lekk loo million ni murit yi Sëñ Tuubaa bañ suur. Waaw, ma daal ni ko ah yow kon xam nga ni kooku li mu attan, maanaam ngir defee, ngir juumloo rek, ngir juumloo koo xam ni pas-pasam, koo xamante ni dafa weddi, maanaam ku gëmut màggal, mu fexe ba juumloo ko, lekk loo ko ci bisu màggal, moo ko gënal mu leel million yi murit ba pare mu waat ko ni moo ma gënal. Daal ni ma murit yi nga xamante ni million yi, li tax ma wax ko, million yi murit yi ñoom gëm nañ Sëñ Tuubaa ba pare, kon ma leel leen, gëm nañ Sëñ Tuubaa, ma ñàkk leen a leel, gëm nañ Sëñ Tuubaa te gëm nañ màggal. Waaye yow ki nga xamante ni moom gëmut màggal, weddi na ko, ma fexe ba maslaa ak moom ba lekk loo ko ci màgg ngir ñàkk gëm ko gëm. Nee na moom daal pour mu xam, pour mu fexe ba mu gëmloo ko ba mu lekk ci kii màggal yi rek. Kon am na ñoo xam ni seen rôle moom nee na noonu lay defee. Waaye man ko aha, mu ni ma man ñu bari ay ahlu sunna nii la ma ko waxee. Mu ni ma yoo xam ba mu nekkee xaw ma dëkk bii di Marrakech, daana leen fexe ba di leen invité màggal. Man ko ah, ñoo ñaar kii de bokkuñu moom. Moo tax nit ki daa war a dëgër, ndax moom fam ko àpp ba tax na millions yi murit mu ni mu dundal leen si màggal ci dara, maa mu jox leen ñu lekk ba suur, mu jox benn ahlu sunna mu comme wahabiya la wax. Waaye kon ñun ay ahlu sunna, ñun dañu koo kiyee comme maam baatu wahabiya bi laay bañ a wax, waaye mu jox ko mu lekk moo ko gënal mu jox million gi murit. Voilà, kon nit ki pas-pas bi war naa dëgër. Boo gisee nag may nettali lii dafa am, waaw, maa ngi moom fii dëkk, waaye ba mu xamee nag ne affaire bi diwuma fi yoon nag, léegi nag commencé na nag sensé na beneen, andi na nag kuy murit ja. Waaw, léegi nag xam na ni mënumaa tarxiisloo ci côté boobu. Léegi nag commencé na di def ay barrage sama digganteeg moom ngir ñàkk a dem ga ma dem ca màggal ga. Barrage yaa ngi commencé sama digganteeg moom ak noonu gi commencé ñëw. Voilà, mi ngi koy doog ko. Kon ma xam ni lam doon woote wérut, waaye fexe ngir bëgg maa juumloo rek, lekk loo ma ci màggal gi, te wóor na bu ma lekkoon dana ma filma wane ma ñi ma dang ni Njaay lekk na ci màggal gi. Voilà, moo tax yu mel noonu dañ koy woytu. Waaw, wóorut. Waaw, boo gisee ma ne man ma damay bàyyi xel bu baax. Waaw, maa ngi ko doon bëgg a leeral mbokk yi, moom nañuy moytu yu mel nii. Waaw, léegi nag boo gisee ma leeral lii ci côté màggal boobu, dafa am ay sew-sew yu ci nekk. Waaw, dafa am ay sew-sew de. Kon mbokk yi foog ñu bàyyi ci xel toujours, mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru ak ñi nekk ci diaspora bi, nga xam ni fii murit yu bari dañ koy màggal, wala nga dëkk ak murit boo xamante ni si moom këram la ko defee yu mel noonu. Ah, léeg-léegi nag da nga séq ak nit ki jàmm, comme li may wax rek, dëkk ak moom nii moo daarante ak maslaa nii rek, nii mu fexe ba togg ci soosam yooyu ak bisu kii bi jox la ci pom yeeg nga lekk ci loola, moom màggala yam rek. Yooyu nañ ko wattu daal, nañ koy wattu. Waaw, ndax nañ koy wattu daal. Waaw, du questionné màggal rek mooy dem Touba siya lekk ca soos ya, siyaare bàmmeel yaak yooya, yooyu rek, loolooy màggal gu mag gi.
Waaye màggal gu ndaw gi mooy ki def màggal Ndakaaru, yow ahlu sunna bi ñu fexe ba dugal la ca, jox la ca bernde ya nga lekk. Ah, da nga am pas-pas màggal daal. Ah waaw, màggal ga de moo tax yooyu nañ koy wattu daal.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloon doon noonu. Kooku moom mooy Njaay dëgg, macha Allah, yal na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko. Kon mu nekk ay nasaayex yoo xamante ni yu am solo, ku nekk na ci bàyyi xel. Barakallahu fiikum, jazakumullah xeyran. Mi ngoog,